Aouzu billahi sami alim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya ba'dahu, sayyidil awwalina wal axirina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu, di jël sunu nuyoo di ko jëmale ci seen jëmm yu tedd yooyu, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon seen mbokk, seen xarit, ñu gën koo xam ci Oustaz Mame Thierno, moom moo ñëwaat ci seen histoire yi nga xamante ni mi ngi leen koy amal. Jóge woon nañ ci histoire bi nga xamante ni moom lay wooye nabiyuna alayhi salaam Idrissa, suñu yonente Yàlla Idrissa, jóge woon nañ fa. Kon balaa ñuy jëm ci yonente Yàlla Nuux, balaa ñu koy indi incha Allah, dañuy def lu mel ni benn entre parenthèse jëm ci ñett malaaka yi nga xamante ni Yàlla da leen wàcce woon ci àdduna. Bi ñu leen wàccee ci àdduna, def leen ay doomi aadama, waaye nan lañ dundee bi nga xamante ni suñu borom dindi na kiraayu malaayika boobu, def leen ay doomi aadama, nga xamante ni lii yëg, lii nit di yëg danañ ko yëg, lii nit di sentir danañ ko sentir, lépp luy nit di def danañ ko def léegi. Ndax dañoo mooy seen borom. Te lan moo tax seen borom wàccewul leen ci àdduna? Ngir lan? Ndax mbokk yi, ñu xam ni yonente Yàlla Suleymaan bi nga xamante ni jóge nañ fi, nee nañ mooy bi dafa bëri woon lool, waaye lépp la nga xamante ni luy njaaloo la wala naan sàngara wala def lu ñaaw bëri woon na ci àdduna boobu, ci jamono boobu. Ndax mbokk yi, nañ xam ni yonente Yàlla Suleymaan da daan teg nit ñi ci yoon, moo taxoon jinne ragal ko ba nga xamante ni, waaye jinne yi am na benn jinne ba nga xamante ni fexe woon na bañ ni dafa sàccoon li nga xamante ni moom mooy jaaro yonente Yàlla Suleymaan. Waaye jinne boobu yamu ci, dafa jël melokaanu Suleymaan daan moyloo nit ñi Yàlla, te jamono boobu yonente Yàlla Suleymaan mi ngi woon ci nguuram. Moo taxoon nit ñi bëri gëmatuñu woon yonente Yàlla Suleymaan. Suleymaan nee nañ bu mësaan a ñëw, ñu résumé ko rek, bu mësaan a ñëw ni leen man maa yonente Yàlla Suleymaan, nit ñi dañ naan ko puuse fële, xamuñu la, ngir jinne bi nga xamante ni moo jëloon jaaram jël melokaanu yonente Yàlla Suleymaan. Waaye yamu ci, da daan moyloo ñi nga xamante ni ñoo daan topp yonente Yàlla Suleymaan ci jaamu Yàlla, daal leen moyloo Yàlla, daal leen defloo naka su dul noonu. Ba Alxuraan daal di koy indi: wattaba'u maa tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaanu walakina shayatina kafaru yuallimuna naas asihra, ba aay bi ni mu ko indee ci sootu Baqara. Waaye bi nga xamante ni loolu am na nag, nee nañ bi fi yonente Yàlla Suleymaan jugee, jinne ba defoon loolu tamit dafa continué waat di moyloo nit ñi Yàlla, di leen jaamloo ay xërëm. Waaye nag loolu nag ba tax malaaka yi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala bi muy wax ci Alquran ni inni jaalun fil ard xalifa, damaa bëgg a def ci kaw suuf njiit. Malaaka yooyu nag daal di nag bi nga xamante ni gis nañ loolu te nga xamante ni am na ci kaw suuf, mooy Yàlla bi, rayante bi, waaye defante ñaaw yi, malaaka yi lañ la bi leen suñu borom waxee woon loolu ni leen damaa bëggoon a def ci àdduna njiit. Fa qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. Malaaka yi dañ ko waxoon: yow suñu borom, ndax da ngay def ci kaw suuf ñoo xamante ni dañuy tuurante ay deret, dañuy yàq suuf si di tuurante ay deret, te ñun ñii kat ñu ngi lay sàbbal, ñu ngi lay jaamu di la sàbbal. Suñu borom bi nga xamante ne malaaka yi wax nañ ko lool, suñu borom lan la? Inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa la nga xamante ne xamoo leen ko. Malaaka yi daal di koy sàbbal ni ko subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana, lott nañu xam loo xamante ni xamaloo ñu ko. Kon loolu kon lott nañ ci. Nee nañ nag bi nga xamante ni loolu am na, malaaka yi dañoo ñëwaat ci suñu borom, mel ni dañoo wax suñu borom ni ko suñu borom kat lañ la waxoon gis nañ ko, ndax nit ñaa ngi ci àdduna bi di yàq àdduna bi, di tuurante ay deret, waaye di naan sàngara, di moyante Yàlla seen biir, ñëpp ñu ngi koy def. Yàlla nag bëgg leen a xamal ni nit yooyu tey def loolu, tey su ma jëloon yenn ci malaaka yi daal leen wàcce ci kaw suuf, ñoom kat danañ def, boo moytul danañ def lu raw lay nit ñeen def. Ndax malaaka yi nañ xam ni ay leer lañ leen bindee, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al malaika ajsaamuna mina nuuri la yakuluna wala yasrabuna wala yanaamuna wala yaxsuna lah ma amarum. Mu ni malaaka yi dañ leen bindee ci leer, duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw, te duñu mooy seen borom, lu dul lu soob seen borom rek la ñuy def. Waaye suñu borom nag bëgg leen a xamal ni ñu kon nit ñi bokkuñu ak yéen malaaka yi, ndax malaaka yi suñu borom bi mu leen waxee loolu ni leen yéen tey su ma leen wàcce woon def leen ay nit, mën ngeen a mooy ni ñoom, dañoo tub sàbbal seen borom ni duñ ko mës a def, yow suñu borom ni nga selle duñ la mës a moy. Léegi suñu borom nag bëgg leen a jox leçon lañ ko mën a wax, bëgg leen a jàngal, moo tax mu tànn ci ñoom ñetti malaayka, wàcce ki nga xamante ni moom mooy Aza ak Azariya ak Azrail. Aza ñu gën ko xam ci Harut, Azariya ñu gën ko xam ci Marut, ak beneen malaayka bu ñu naan Azrail.
Muy ñetti malaayka. Suñu borom subhaanahu wa taala daal di leen wàcc ci jamono bi nga xamante ni yonente Yàlla Suleymaan jóge na fi, ñaawte fi gën a bëri ci àdduna bi, ñu yàq àdduna bi, waaye ci dëkk ba nga xamante ni ñu ngi koy woowee Babil. Babil nag moom moo nekk turu dëkk boobu, waaye ñu gën koo xam ci Babylone lañ koy woowee jamono yi. Fa la leen suñu borom subhaanahu wa taala wàcc woon. Waaye nee na dëkk boobu nekkoon na dëkk bi gënoon a bëri yi mooy Yàlla, jaamu xërëm ci jamono yooyu. Moo tax suñu borom li mu ko tudd ci Alxuraan bëri na. Su borom bi subhaanahu wa taala bi mu leen wàcc dëkk boobu, ñett malaayka yooyu def leen ay jëmmi nit nag, ñu nekk ci lu neex suñu borom di àtt nit ñi. Waaye nee na Azraayil malaaka boobu bu njëkk a yëg bànneex bi nga xamante ni suñu borom def na ko doomu aadama, dafa daal di suggootal suñu borom 40 at, daal di koy suggootal suñu borom ngir benn bànneex bu mu mës a yëg. Bi mu siggee lan la wax suñu borom? Dañ suñu borom su ma sañoon nga daal di ma yéegal ci àdduna bi, ndax moom santiroon na ni bu nekkee ci àdduna ba moytul mën na topp bakkanam. Mu ñaan suñu borom ni ko yéegal ma ci àdduna, yéegal ma ci asamaan yi àjjana, nga defaat ma malaayika, ndax kat li ma yëg kat maanaam mosuma ko yëg. Daal di sàbbaal suñu borom, nee nañ suñu borom daal di koy yëkkati. Kon mu des fa ñaari malaaka. Kan moo fa def? Aza moo fa des ak Azariya. Aza ñu gën koo xam ci Haarut ak Maaruta. Léegi bi ñu fa desee nag, ñuy àtt nit ñi, di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, waaye di leen wattuloo mbooleem ñaawteef, moo xam ay jaamu ay xërëm la, wala ay naan sàngara, wala mooy suñu borom, mbooleem la nga xamante ni lu safaanoo rek ñu ngi ciy teg nit ñi, di àtt nit ñi, di leen teg ci yoon. Waaye nag am benn soxna su rafet a rafet ka nga xamante ni mi ngi nekkoon Perse lañ koy wax, waaye arab di ko woowee Faris. Faris benn dëkk la woon, ñu ngi leen di woowee Perse léegi. Am benn jigéen bu rafet bu fa nekkoon buur. Nee na jigéen boobu rafetaayam foo ko takk weesu na ko, ndax lan? Bu mësaan a génn, képp ku ko gis da nga koy sopp. Ba nee nañ sax mësuñoo gis jigéen bu ko dàkk ci jamonoom. Ku rafet, jigéen bu rafet la woon. Waaye ku jigéen kooku nag benn bés mu wàcc ci sa dëkk boobu teg naan Baabil, ni ko Alxuraan indee, mu ni wama anzala ala malakayni bi Baabil Haaruta wa Maaruta. Kon suñu borom leeral nañu Haaruta ak Maaruta fan la leen wàcc. Mu ni Baabil laa leen wàcc. Waaye bi nga xamante ni ñi ngi àtte ba dajee soxna su rafet soosu di Zuhrata. Zuhrata bi ko Haaruta gisee ak Maaruta, ñaari malaaka yooyu te Yàlla defoon ay nit, dañoo daal di bég ci ñoom, bég ci moom, daal di yëg benn contentement ci moom ak benn cofeel ci moom. Bi nga xamante ni loolu am na nag, Haaruta xam ni ñaar ñii kat tey àtte di teg nit ñi ci yoon dañ ko bëgg. Léegi nag mu ni kon ma yombal leen, yóbbu leen ci yoon ba nga xamante ni yoon bu neexul suñu borom, lu yomb la. Kon dinaa fexe ba mooy loo leen seen borom. Waaye nag Haaruta ak Maaruta biñ ñëwee gaaral ko ni ko yow kat dañoo neex, dañ laa bëgg. Lan la leen Zuhrata wax? Da leen a wax ni leen kat ah ma ne de sopp naa leen, waaye nag boo leen bëggee ma nangul leen li ngeen ma wax, dama bëgg li nga xamante ni moom laay jaamu ngeen jaamu ko, te mooy sama xërëm yi, sama asnaam yi, waaye tamit ngeen naan sàngara, ngeen rayal ma xale bi, benn xale. Am na ñu ñenn ñi wax nañ doomam la, ñenn ñi déedéet. Waaye bi mu leen waxee loolu, malaaka yooyu dañoo tuub sàbbal seen borom ni ko li ñuy wax nii kat duñ ko mës a def, ndax ñun kat ñi ngi teg nit ñi ci yoon di leen moytuloo mooy sunu seen borom. Yow nag nga bëgguñu ko moyloo, bëgguñoo naan sàngara, bëgguñoo defloo naka su dul noonu, ñu rey benn xale njaalo ak yow, loolu duñ ko mës a def, ndax loolu suñu borom da koo xaraamal. Bi nga xamante ne wax na leen loolu, nee na ñu dem sa ñaareelu fan ba, ñaari malaaka yi daal di ñëwaat ci moom ni ko ah ñun de dañ laa bëgg, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla bi ñu la gisee amatuñ jàmm. Waaye soxna sews tamit di Zuhrata lam leen waxoon la leen waxaat ni leen kat boo leen bëggee ma nangu leen, da ngeen di naan sàngara, rayal ma xale bi tama leen wax, waaye tamit ngeen mooy seen borom, ngeen jaamu keneen ku dul Yàlla, ngeen jaamu li nga xamante ni moom lay jaamu. Bi mu leen waxee loolu, ñun ko ñun duñ mës a mooy si Yàlla mi nga xamante ni moo ñu sàkk, ndax Yàlla kat dañoo xaraamal loolu, ni loolu xaraam na ci yéen, kon duñ ko mës a mooy. Waaye nga gis pexe jigéen ni mu rëy la Alxuraan waxoon inna kayda kunna azim, seen pexe rëy na rëy ba nga xamante ni maanaam foo ko takk weesu na ko. Waaye tamit moo tax jàngee jigéen tamit boo amee yenn taar yi, bul la àdduna fëkk ba nga jéem a nax nit ñi wala nga moyloo nit ñi ngir sa taar, ndax kat sa bakkan boo ko toppee rek mën naa la yóbbu ci lu neexul borom bi subhaanahu wa taala.
Waaye bi nga xamante ni nee nañ ñaari fan gàntal na leen, ñetteeli fan bi Haaruta ak Maaruta ñëwaat ci Zuhrata, ku jigéen ku rafet kooku, waxaat ko lañ ko waxoon, moom mu waxaale ni mu leen waxoon. Mu ni leen léegi nag boo leen bëggee nekk ak man def leen li ma leen wax. Waaye am na ñu ni ñetteeli fan bi biñ ñëwee dañ ko fekk mu daal di naan sàngara ba pare di defar sàngara, waxaale leen li mu leen waxoon. Léegi ñu xool ni wax dëgg Yàlla li ñuy wax de mënuñu koo def, waaye de yaakaar naa li ngay naan nii, li nga naan nii di ko defar mën nañ koo naan te mooy sàngara. Waaye mbokk yi nee na ñaari malaayka yooyu di Haaruta ak Maaruta, jour bi ñuy naanee sàngara soos te leen Zuhrata joxoon, jour boobu lañ moy ak moom Yàlla, waaye nag rey xale ba nga xamante ni moom la leen doon wax naan nañ leen ko rey. Kon liñ bañoon lépp def nañ ko jour ba nga xamante ni naan nañ sàngara. Nga gis sàngara dafa bokk ci li nga xamante ni ñaawteef yi Yàlla gën a xaraamar da cee bokk, waaye bokkaat ci bàkkaar yi gën a mag muy surbul xamri. Nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni lépp lu lay màndiloo dafa xaraam. Waxoon na ni sàngara mooy ummul xabaais, bu doon ñaawteef yi dafa ñoo am waajur bu jigéen, sàngara la, ndax boo ko naanee lépp lu suñu borom subhanahu wa taala tere mën nga ko daal def. Mbokk yi ñooñ noonu lañ mujjee def, daal di mooy ak Zuhrata, mooy Yàlla, waaye def li nga xamante ni Yàlla tere woon nañ ko, rey nañ bakkan ba pare naan nañ sàngara. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni laana allahu Zuhrata fa innaha fatanat malakayni Haaruta wa Maaruta. Mu ni Yàlla rëbb na Zuhrata mi nga xamante ni moom moo fitnaal Haaruta ak Maaruta ba mooyloo leen seen borom subhanahu wa taala. Mbokk yi am na ñun nag bi nga xamante ni loolu am na, suñu borom nan la def? Nee nañ dafa jaar jël ku jigéen kooku di Zuhrata daal di koy mujjee def benn biddéew, mi ngi ci kaw asamaan bi. Am na ñu ni niir, ñu ni biddéew la ko def. Am na ñu ni biddéew, am na biddéew buy génn guddi, biddéew bu rafet bu leer, kookoy la mooy Zuhrata. Am na ñu wax loolu, waaye ala kulli xaalin gaal suñu borom moom dig na ay mbugal yu metti, ndax nee na ñaari malaaka yooyu ginnaaw bi ñu ko defee suñu borom da leen a commencé mbugal àdduna ak alaxira. Am na ñu ni suñu borom subhanahu wa taala da leen a jàpp, takk seen tànk yi, takk seen loxo yi, jël seen bopp bi tiimale ko ci benn teen ba nga xamante ni mi ngi ci jahannama, te ci àdduna bi la leen ko borom bi defaree. Am na ñu ni déedéet, suñu borom da leen a jàpp, manote leen, tiimale leen ci safara ci asamaan yi. Waaye am na ñu wax ni yonente Yàlla Idrissa mës leen faa romb, ñu ne ko yow yonente bu tedd bi nga xamante ni da ngay jaabante ci asamaan yi, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal suñu borom mu daal ñu jéggal mbugal bu metti bi nga xamante ni mi ñu koy mbugal. Nee na biñ ko waxee loolu Idrissa ñaanal leen seen borom, ci la leen seen borom neen kon da ngeen di tànn ñaari mbugal, ndax ñu mbugal leen ci àdduna bi wala alaxira. Nee na ñu tànn mbugalu lan? Mbugalu àdduna. Am nañu ni suñu borom Baabil boobu la leen jàpp, tiimale leen ci benn teen, tiimale leen safara ba keroog yombal xiyaam suñu borom ci leen soog a jéggal. Am na ñuy wax loolu, waaye liñ ci mën a jàng rek la sëriñ ba waxoon ba waaje ñëwee ci moom ni ko damaa bëggoon nga wax ma loo xamante ne su ma ko defee su ma faatoo àjjana laa jëm. Sëriñ ba dañ ko jàngal sootu munaafiquun. Bi mu jàngee idaa jaakal munaafiquun qaalu nashhadu, bi nga xamante ni wax na loolu, sëriñ bi ni ko taxawal, mu ne ko nashhadu boobu li suñu borom jublu mooy nga moytu ñeenti xaraf yooyu. Benn xaraf bi mu ne ko nun bi mooy nga moytu sa bakkan, waaye nag shin bi mooy nga moytu seytaane, waaye hë bi, hë alkubeer bi mooy lan? Nga moytu sa bànneex, deel bi mooy nga moytu àdduna te mooy dunya. Mbokk yi kon loolu li nga xamante ni jàng nañ ko ci xista bi mooy ñu bañ a topp suñu bakkan, ndax ñaari malaaka yooyu seen bakkan lañ topp ba jigéen daal leen di fitnaal, ñu daal di koy moy, moo tax suñu borom mbugal leen mbugal yu metti yooyu. Kon jàpp nañ si sa bakkan lépp lu mu la mën a orienté na nga ko noot ba mu bañ laa yóbbee ci la nga xamante ne dafa safaanoo, dafa neexul borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi kon bu ñu ñëwaatee incha allah ci lañ leen di indilee yonent Seydina Nuux alayhi salaam, histoire am, jaar-jaaram incha allah moom lañ leen di indil bu ñu ñëwaatee. Kon foofu la ñuy wàcc kàddu rek, seen mbokk seen xarit ñu gën koo xam ci Oustaz Mame Thierno moo leen ko indiloon. Waaye nag bu leen fàttee abonné ci seen bi, ndax seen place, ndax ngeen mën a am mbooleem histoire ba nga xamante ne wala mbooleem émission ba nga xamante ne ñu ngi ko fay amal incha allah. Kon mbokk yi ñu ngi leen di ziar waat bu baax, di wàcc ko foofu kàddu yi, di wax ne lépp lu si dëng ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaaxa, lépp lu si jub ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.